Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Na ko di wane na rek dafa nekk loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la. Ndax ku ne xam na ne jullit ngànnaayam mooy ñaan. Te itam lii ñuy waxtaanee di asraar dafa nekk loo xamante ni lu am la. Ñaan lekk nekk loo xamante ni lu am la, waaye itam saafara nekk loo xamante ni lu am la. Boo déggee saafara nag, loo xamante ni day tegu si alquran wala sunna yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax tey ku jël ayatul kursi yu bind ko, feebar naan ko, wala bu ñu la bindal mu dëppook alquran, Yàlla mën na sa def shifaan, ndax wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Waaye bu ñu la bindaloon beneen wala leneen lu bokkut ak yooyu, xëy na leneen mën na see juddoo lu dul saafara. Li ma bëgg a laaj sëñ Sidi Mokhtar nga ñëwal ñu si, mooy ku ne xam na ne turu Yàlla yi dafa bari. Walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha. Yàlla nee ne man maay yor tur yu sell yu rafet yi, yu yiw yi, ñaan leen ma si. Ma bëggoon nga ñëw ak ñun si benn si yooyu, muy ismul latif. Ndax nekk na loo xamante ni itam nit ñi dañ koy bari luñ koy laaj, waaye itam di ko yittewoo. Ndax yonte Yàlla Ayub alayhi salaam keroog bu mu feebaree, jàng nañ aaya ba urkud bi rijlika hada mughtasalun shaaribun wa sharab. Yàlla dana ko dóoral sa tànk si suuf si, ndox dana génn, bu génnee nang si naan, nang si sangu. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Sëñ Sidi Mokhtar, ismul latif.
Xam nga tur yi sifa la rek ak saat. Saat moom mooy Allah di tur wu mag wi. Sifa nag mooy mbooleem yeneen xeeti tur yépp. Latif nag ci sifa yi la bokk. Dañu wax ne tur wu nekk na muy tudd dafay def jeexit ca la muy def. Latif ci ak ñeewante lay dox. Moo tax dañuy wax ne sax ñi nga xam ne dañuy soxla nit lu mel ne nopp wala lu mel ne bëgg a tasxiir nit, waaye dangaa bëgg mu tasxiir ko ci maanaam mu ñeme la. Ndax dañuy wax ne képp ku tasxiir nit ci xëxër daf lay ragal. Su seen bët yi ñeentoon loo bëgg mën na koo def, waaye su la wadee ginnaaw soo moytul doo ko gis. Latif nag dafa nekk ismu boo xam ne dafay jàpp ndalal mépp mbir. Da ngay gis ndax jigéen ñi suñ tollee jigéen te bay am doom sax ñu leen wax ne tudd leen baatub latif. Yaa defal yaa waxal yaa latif. Moo tax dafa nekk tur bu ama ama am solo. Latif nag ci adadu nafsam 129 la jàpp. Boo ko multiplier par 20 dafay nekk 2580. Soo ko divisé par 3 daf lay jox laa ilaha illallah. Kon dafa nekk tur woo xam ne dafa dellu, dafa nekk ci sifa yi, waaye dafa delluwaat ci ismu saat, dafa delluwaat ci dëggi dëggi tur wu mag wa. Moo tax képp koo xam ne dafay liggéey latif, dañoo wax ne bokk na ci ñi nga xam ne dañu am ñaari tawféex. Mooy aajo jëm ci soxla ci àdduna suñu borom daf ko koy fajal, waaye aajo digganteem ak suñu borom itam suñu borom daf koy leeral, ndax dafa bokk ci tur yi nga xam ne dafa bëri nooraani yu. Ismu latif boobu ba tey soo ko darboo 3, boo ko multiplier par 3 daf lay jox waahidul qahaar.
Waahidul qahaar
mooy li ma lay wax sànq ci tasxiir. Moo tax képp ku koy liggéey dañuy wax ne suñu borom daf lay tasxiiral nit ñi ba ayu nit ñi da nga ciy mucc.
Macha Allah.
Tey soo doon dem sax masalan ci am ak jafe-jafe yoon wala nga am jafe-jafe ak nit, nga liggéey ismul latif, soo fa eggee suñu borom daf la koy nooyalal, daf lay jàpp ndalal sa diggante ak moom. Waaye nag lu am solo ci ismul latif, Alaaji Paap, fi ne nii ismul latif soo ko darboo 4, soo ko darboo 4, maanaam boo ko multiplier par 4, 129 boobu daf lay jox 387. Te gis nga 387 moo jàpp siyaara, moo jàpp oto. Moo tax wax nañ ne képp ku koy liggéey ci xadat boobu lu jëm ci wàllum oto ak warukaay daf lay yomb. 387 tur bu am doole la. Wax nañ ne itam mooy xadaalu xaaj, dafay saaf, dafay faj bépp aajo boo ko multiplier par 5, loolu lay jàpp.
Macha Allah.
Tur wu am doole la itam, ndax fi ne nii ismu latif 129 boobu soo ko multiplier par 6 daf lay jox 7740.
7740
Moo jàpp ak isaa jaa nasrullahi wal fatahu bu ànd ak basmala. Moo tax loolu nag dañ koy bind. Wax nañ ne képp ku ko bind ci képp ku ko bind benn yoon rek, benn yoon muy xadat bam bii muy 1740, sangoo ko suñu borom dina la boole ci ñi ëpp wërsëg ci saw xeet.
1740 ci Latif wala ci Isa Dia?
Ci Isaa Jaa, waaye dafay ànd ak Fatiha.
Ba tey boo ko multiplier 80 dafay jàpp tawakkaltu alallah.
Tawakkaltu ala Allah.
Mooy 1032. Xadat bu am doole la. Mag ñi suñ daan war a liggéey xasbunallahu wa nihmal wakil, dañuy wax ne xasbunallahu wa nihmal wakil dafa diis, moo tax dañ ko daan jaar ci tawakkaltu alallah. Su boobaa dañuy liggéey yaa latiifu 1032. Xadat bu am doole la. Ba tey gis nga ismu latif boobu, boo ko dar boo 19, xadat bu am doole la. Waaye boobu itam li sëñ Pape wax léegi, nañ ko nañ bañ bàyyi noonu di continuer.
Day am code.
Day am yoo xam ne du neex a wax. Waaye boo ko darboo 3 moom daf lay jox 1075, mooy am wàllu dunya ak xulóobul xalaayiqi. Boo boolee ñaari xadat yooyu loolu la lay jox.
Alalu àdduna ak xolu mbindeef yi bëgg
te doo alalu àdduna ak xolu bindéef yi. Doomu aadama xam nga bëggul lépp loolu.
Wallaahi.
Doomu aadama bu fekkee am na alal nit ñi sopp ko, mooy lim doon wut ci àdduna am na ko. Waaye ba tey Alaaji Pape Cheikh, boo ko darboo 11 129 daf lay jox 1419, mooy yar soq may yasa.
Maanaam da nga koy wér 1419.
Waaw.
Yaa latiifu, yaa latiif.
Yaa latif. Boo ko doon wér ni ngay def mooy da ngay def yaa latif 1419, def yar soq man yasaaw 128.
Yarzuq man yasaaw 128.
28 mooy xadadu latif bi. Loolu itam xadat bu ama am doole la ci ismul latif.
Barakallah.
Macha Allah.
Macha Allah, leer na oustaz.
Jërëjëf Serigne Sidi Makhtar. Yaakaar naa